Ayca, salaamaaleykum abakati ndaanoonu ndanan. Kooku mooy Modou Badiane, le chauffeur Sénégal, le golden boy faram Thiès ngoog. Xale bi ci ngor ga jëm sa jikko yow na, doo def lu ñaaw, doo ko wax, doo ko seede. Chauffeur day am personnalité, am dignité, xam boppam, xam li mu doon. Mais Modou Badiane, mën ngaa dawal tee nga xam nga li nga koy def, teg nga ko ci heure ak temps. Xale baa ngi noonu waa Thiès, ay bàyyi leen ko xel waay. Takk mbaal gu diis, yanu lu diis, wute moom Waga wala Bamako wala Niger wala Ziguinchor wala Fouta. Modou Badiane yaa riis. Nee na mi ngi koy may Aliou Guèye, di ca woo Diop Teranga ak Mbay Saw Saw Pula Jeeri loo mbaay kenn fàtte ko, ak Yacine Gueye séeréer ñu ngi ko koy may xaban AC Safor cey Modou Badiane. Modou yaa riis. Wali bàkkal kooku diggal lax moo lay bàkk, l'homme de tous les temps. Cey déggal Modou Badiane, la safoor pili safoor. Nee naa safoor du caaxaan. Xam nga na yab 60 tonnes wala 50 tonnes, wuteeg moom Waga wala Niger. Modou Badiane yaa riis. Waraag wala dimi waraag, ndeysaan, wala 4 isay ay Badiane ngoog, bàyyi leen ko. Safoor international la moom Modou Badiane from Thiès. Xale baa ngi noonu, l'homme de tous les temps. Ayca, salaamaaleykum abakati ndaanoonu ndanan. Kooku mooy Modou.